GFM Vision ci Màggalu Tuuba 2018, 18 safar. Tey nag suñu ziar yi ñuy def, bi ñu xëyee, bi ñu màggalee ba ci ëllëg sa, ñoo ngi ko njëkkee fii ci kër Serigne Diamal. Bu ñu waxee Serigne Diamal nag, xel yëpp day dem relation bi nga xam ne amoon na ko ak Maam Mor Anta Sali, waaye amoon na ko ak njabootu Maam Maaram Mbàkke yëpp la ñuy wax. Ñu ñëw fekk ci sëtam yu baax yi, fi ñu leen dalal ci résidence Khadim Rassoul. Lu ñu wax sax fi ñu leen dalal, waaye dañuy wax ne ñoom fi ñu dalal seeni gan, ndax am nañu alaaxa bu leen boole. Suñ demee ba ci biir ñoom danañ ko leeral bu baax. Ñu bàyyi sëñ Ousmane, ñu koy ñaanal Yàlla, di ñaanal xalifa ba, Yàlla guddal fanam, yokku wéram, ak rakam yu baax yi nga xam ne ñoom la yebal fii. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan wi ak Serigne Jabel Cissé. Serigne Ousmane, ñoo ngi lay ziar bu baax. Serigne Ousmane, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Mor Diarra, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu sëñ Ndiaye bi nga xam ne moo yor télévision bi. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne tey ñoo bàyyi ko ñoo xam ne délégué lépp ñoo fekk fii loolu màgg ñu ñaan Yàlla nga xam ne mooy suñu xalifa général, Yàlla may ko wér, mu yàgg fi lool ak naaram liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñun nag suñu kàddu ci kilifa yi, sama doom yi
Ci
Waaye itam nag mooy Jaamal ak Touba, di Jaamal ak Touba. Ci àggee ni ngeen ko bëggee rek ci wàllu xóotal danañ ko xóotal, waaye yéen journaliste yi ngeen doon béy boo ñu ngi leew ñu ne ci Kaolack, te tudd Kaolack tudd Saalum, Jaamal ku tudd Saalum tudd Jaamal. Bon, am nañ mbégte ci lool ci seet si ngeen seet si. Mu jot ñu daje fii nga jox ñu suñu yóbbal ñu wàccuwaay jaar ñi nga àndal, ñu leen ñaanal seen rajo bi ak télévision bi, Yàlla gën ko dundal, gën ko yëkkati ci kaw a kaw ba ñëpp yëg ko, nga yàgg lool. Loolu moo doon yéen ak
Kàddu yi nga xam ne ubbee nga ko waxtaan wi. Xanaa rek ñu ànd ak sëñ Jabel mi nga xam ne mooy doom ci moom. Su ko defee ñu dugg ak moom ci relation yi nga xam ne Serigne Diamal amoon na ko wala Jaamal am na ko ak Touba. Mu nekk relation yoo xam ne jiitu na sax Touba ak Jaamal, ndax laata Touba di am wala laata Jaamal di am, fekk na relation yi am doxoon ci diggante Maam Mor Anta Sali ak seeni maam. Kon ñu jox Serigne Jabel, tey boo ñu doon wax relation bi amoon diggante Serigne Diamal ak waa Mbàkke, lan nga ñuy wax?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mamour, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la ziar, di am kontaan bu baax itam si ñëw bi ngeen ñëw fii si dalu Jaamal. Comme nu ko Serigne Ousmane waxee rek, daanaka tënk na yëpp. Xëy na dañuy faram-fàcce rek, waaye li nga laaj yëpp leeral na ko relation bi. Gannaaw bu ñu jógee ko si Jaamal si ndigalu kilifa gi, mooy Serigne Mame Abdou, ànd ak suñu baay yu baax yi, Serigne Ousmane jiite délégation bi, ak Serigne Omar ak Serigne Elimane ak Serigne As di doomam ak njaboot gi yëpp ñëw teew fii, ànd ak njabootu Serigne Touba bi si bis bi nga xam ne moom moo di màggalu Touba. Nekk bis boo xam ne bu mag la, rawatina nag si yoonu murit, nga xam ne lu yéeme sax moo si am, ndaxte boo xoolee koo xam ne ni jamono ji muy jóg di dem si natt, si lay taxawal bis boobu di ko def bisu sant. Te li ñu xamoon mooy boo jógee si nattu, Yàlla defal la xewal nga sant ko, waaye ngay dem si nattu di sant, loolu miinuñu ko woon. Kon nag bis la boo xam ne am na particularité boo xam ne yeneen bis yu bari amuñu ko. Si loolu nag njabootu Jaamal yëpp ñëw nañ fi. Li leen fi tax a ñëw nag, ay relation la yoo xam ne yu yàgg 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 la, comme ni nga ko waxee, yoo xam ne sax ne ko Baye Ousmane waxee, jiitu na ñaari dëkk yi, jiitu na Touba, waaye itam jiitu na jëmmi Jaamal si jëmmi boppam. Ndaxte relation bi ma nga tàmbalee sa Kajoor, sa fa nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor, sa Maam Mor Anta Sali. Yàlla dogal na borom Jaamal ba mu jógee koo Saalum di jàngi, foofu la njëkk a dem. Ba mu fa demee tamit am na fa 5 at, parce que dañu Ñuy wax ne 1868 la fa dem, 69, 70, 71 ba 72. Kon 5 at foo ko am rek, yaakaar naa ne jàng nga fa lu bare bare. Ba mu fa nekkee tamit, wax dëgg Yàlla, ko ràññeeku woon la. Góor gi wóolu woon na ko lool. Parce que am na si dong yoo xam ne féetale woon na ko ko. Mu daan leen tëral seeni alwa. Kon xam-xamam rafetoon na. Ba loolu amee itam, am na kenn si njaboot gi koo xam ne si góor gi dénkoon na ko. Te yaakaar naa ne ñëpp xam nañ loolu. Muy Maam Cheikh Anta, ñu gën koo xam si borom Gaawaan. Kon relation la boo xam ne relation bu yàgg la, boo xam ne reen bi ma ngay dellu fu xóot a xóot a xóot a xóot. Bu dee bànqaas itam, bànqaas bu kawe kawe la. Ba loolu amee itam, relation bi tamit arrêté wut. Parce que gis nañ ne njabootu Serigne Touba gi, am na ñoo xam ne Yàlla dogal na si barab booba jàngee nañ. Sëriñ Fàllu ba doomam bi Sëñ Baara bëggee laxas dem jàngi, fa la ko yebal. Ne ko demal Jaamal, ndax suñ xam-xamu maama nga fa. Mu daal di fay ñëw, tabaarakallaa. Am na fa 2 at ak lu teg, wala jàpp 3 at. Mu nekk relation boo xam ne relation bu ama am solo la. Nekk relation xam-xam, relation joxe xam-xam ak jël xam-xam, nga xam ne moo doxoon seen diggante. Gannaaw bi nga xam ne relation diine si boppam am na seen diggante. Relation boobu nag, toujours at mu jot dañ koy beesal. Ndaxte relation dañ koy beesal. Suñ ko beesalee si lay mën a dund. Maodo dafa wax ne: "Ala xablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdiidi naxya kulla xayni." Lii dundal ab diggante mooy di ko beesal. Waaye bu ñu toogee rek, kenn demul rek, su boobaa day xaw a doy waar. Inna mururi bi diyaari lati biha Suleyman walam almin biha la jafaawu. Foo xam ne say soppe ñoo fa nekk te doo fa dem, loolu beccingal lay tudd. Mooy bàyyi, te loolu nag baaxul. Loolu moo tax at mu jot Jaamal def délégation bu am solo. Ñu jógee ko si dëkk bu tedd booba. Woykat bi noonu: "Jaamal wa ma adraka ma Jaamalu, mahallu zawil hidayati, markazul ulama, bahjatu Sénégal wa maqsadu nahwina Saluma." Beneen woykat ñëwaat ne: "Yaa ahla Jaamal masabiha dujunaati, alaama ilmin rafiatin munifaati." Ba fa muy àggee naan: "Antum azatisatul ahdaasi wal qudama." Maanaam yéen yéenay sëriñu ñu njëkk ñi, waaye yéenay sëriñu ñu mujj ñi. Parce que ñu bari fa lañ jaar, si ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. Waaw, minkum taxarraja asxaabul baraati. Ñi fi raw ñëpp daanaka fa lañ génne. Ñu jógee si dëkk bu sell boobu, ñëw si dëkk bu sell bi tamit, nga xam ne mooy dëkk maam borom Touba. Mu nekk dëkk boo xam ne itam boromam avant mu si jot, coono bu nekk daj na ko. Tabaarakallaahu, ñu ñëw ànd ak njaboot gi yëpp di ndokkele Serigne Mouhamadou Mountakha, nga xam ne Yàlla dogal na moom la suñu borom teg si kanam njaboot gi. Tey mu nekkoon koo xam ne avant muy nekk sax xalifa, ku nekk xam ne moom jëwriñ la woon, yoo xam ne taalibe dong moom moo ko ñoroon. Ba mu toogee itam, li mu njëkk a jëmmal mooy jëmmi xam-xam. Yaakaar naa ne université bi nga xam ne mu ngi koy taxawal jamono ji, yaakaar naa yëg ngeen ko. Mu nekk université bu am doole, bu am solo itam, boo xam ne ay matière, ay fànn yu bari lañ ko war a jàngale. Kon sumb boobu ñu ngi koy ñaanal suñu borom àggale ko.
Amiin.
Te xam naa ne bu ko àggalee dina jëriñ réew mi yëpp. Kon ñu ngi ko si ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, Serigne Maam Abdou tamit ñu ngi ko si ñaanal, di si ànd ak moom ak ay rakkam yëpp, Serigne Ousmane, ñoom Serigne Maam Abdou ñëpp, tabaarakallaahu, Serigne Omar. Kon relation la boo xam ne yàgg na trop. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo fi des tamit, bàyyiwuñ si seen loxo. Toujours rek bu gàmmu ziyaare jotee rek wala màggal, sëñ Ousmane ànd ak ñi muy àndal si ndigalal sëriñ bi, ñu dal di ñëw teewee bis bi. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko wér, yàggal ko fi si kanam njaboot gi. Sëñ Bass mi nga xam ne itam moom la suñ borom dogal mu teg liggéey boobu si loxoom, suñ borom gën koo kàttanal bu baax a baax, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diggante Jaamal ak Touba dafa yàgg. Ba tax na démb si guddi, kàddu yi nga xam ne danañ koy faral di ko joxe fii, di ko jox këru diini yi, démb ñoom la ko suñu borom jagleel. Ñoom ñoo wax si mboolem këru diini yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Sëñ Ousmane moom moo yore woon kàddu googu. Tabaarakallaa, mu nekkoon kàddu yu ama am solo, yoo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko. Tabaarakallaa. Kon daal Jaamal ak Touba, relation bi leen boole diine la, waaye itam xam-xam la, waaye itam mbokk la. Kon xam naa ne rek daanaka loolu daal lañ mën a tënk si relation bi nga xam ne Am na si diggante ñaari dëkk yooyu noonu. Xaj na sax mënoon na gën a yaatoo yooyu, waaye daanaka si tënk rek loolu daal moom moo si nekk, tabaarakallaahu, relation bu yàgg la. Boo demee tamit sa dëkk wala nga xam ne moom mooy, wala si téere ba nga xam ne mooy Minanul Baqil Xadim, nga xam ne suñ borom dogal na sëñ Basiir Mbàkke moom moo ko bindal boppam si jaar-jaaru Sëriñ Tuubaa. Bind na fa sa mujjanteelu téere ba ay kàddu seede yu rafet rafet yoo xam ne sëñ Tuubaa dafa ko wax si Alaaj Maalik. Daanaka moom la mujj a tudd ba pare tëj téere ba, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, téere ba jeex. Loolu nit boo ko njëkkee si mbir day tax mu fës, waaye boo ko si mujjee day tax mu fës. Mu tudd ko foofu, tey tudd na ko si digg ba, ndax tey wax na ne ñëw na jaamal lu bare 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 bare. Ba pare tamit dal di wax ña nga xam ne ñoom ñoo jaar si daara jooju nga xam ne mooy daaray jaamal ji. Moom sëñ Basir si boppam bind na ko, bay bindaale sax góor goo xam ne ma nga dëkkoon Serif Lo, maam Mor Anta Lo. Nee na foofu noonu fa la jànge. Sëñ Bas moo ko wax ak ñu bare ak ñu bare bare yoo xam ne tudd na leen fa. Nga xam ne ñoom seen diggante ak jaamal diggante la boo xam ne bu yàgg-yàgg la, te it bu rafetoon la. Yu bare bare daal daanaka kenn mënu ko see kii sax. Même boo demee si Irwa un Nadim bi nga xam ne ku nekk xam ne ne masdar la si masadir yi nga xam ne tarixa muridiyya, ku si bëgg a bind fa ngay delluwaat. Li ma la wax ni tamit, Sëriñ Mouhamed Diop Dagana bind na ko si téere boobu. Kon loolu day tekki ne diggante ñaari dëkk yi diggante bu yàgg la, waaye tamit diggante xam-xam la tamit, tabaarakallah. Loolu daal si gàttal mën nañ ko si tënk rek, tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ Jabel, ñoo ngi ñaanal ma xalifa maam Abdou Cissé, Yàlla guddal fanam, yokk wéram ci relation bu rafet bi nga xam ne fekkoon na ay maamam sosoon ko, muy diggante Serigne Jaamal ak Maam Mor Anta Sali, mu rafet lool, waaye tamit ay baayam yeesal ko mu rafet lool. Moom bi mu ñëwee mu gën koo dëgëral, ànd ak ko rakkam. Ñuy ziar bu baax sëñ Ousmane mi nga xam ne moo jiite délégation bi, di ziar bu baax sëñ Omar mi nga xam ne moom it moo ngi ànd ak sëñ Ousmane ci délégation bi, ak sëriñ Elimane Cissé, ak yow mi nga xam ne at mu jot bu ñëwee jaamal yow lañ ñuy booleel nga defal ñu waxtaan wi. Di ziar sama sëñ Jarga, moom muy féete Guinguinéo, ndax moom la waa Guinguinéo gën a miin. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, yokk seen wér. Di leen wax ne li moo nekk suñ tàmbali suñ reportage bu biñ màggalee ko ci suba ga. De ñëw nañ kër Serigne Jaamal, hasard nag amul, ndax xamuñu woon ne waa Jaamal lañ joxoon kàddu gi, te ren ñu wax ci turu kilifa diine yi. Tey biñ ñëwee di tàmbali ci ñoom lañ tàmbalee, moo tax mag ñi seen dara du hasard. Kon nag ñoo ngi ñaan ci seen barke Yàlla dundal métier mi ñu nekk, dundal rajo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.